De Abdoulaye Wallo. Ñu koy nuyu bu baax.
Jërëjëf, nuyul ma ko bu baax.
Waaw, bari nañ lool nag. Ñu yëg ci kaw Tribune yéenekaay. Waxtaane ko.
Ayca.
Tribune yéenekaay nee na wax fa dëgg neex Yàlla ne diggante ñaar ñii, diggante exécutif ak législatif, lu waral kon parparloo gi, yàkkamti gi, lan moo ko waral, précipitation bi, lan moo xew? Ça cafouille au sommet de l'État, ndax nee nañu conseil des ministres la ñu war a amal tey jii ci àjjuma ji. Exceptionnellement, tey jii dinañ amal benn conseil des ministres ci àjjuma ji. Bureau bu Assemblée nationale jamono joojee convoqué nañu benn réunion altine ci adoption loi de finances rectificative au plus tard le 31 décembre 2025. Mode fast track la ñu nekk, plus que nécessaire pour mettre de l'ordre dans le budget 2025 en clôture, selon le journaliste Madiambal Diagne. Fu mu nekk lépp jàmp, fast track, tout est mélangé, jaxasoo. Feuse sunu kii bi dañ ko convoqué.
Waaw, mais amul solo.
Feuse Bu yoor yoor.
Yooyu moom amul problème.
Voilà, moom xamal na yow si ñun nga bokk.
Oui, ji.
C'est la famille.
Dellu si waat, on est de tout cœur avec elle.
Waaw, sunu kii. Waa léegi fii moom tout est mélangé. Lu xew ci diggante exécutif ak législatif? Conseil des ministres exceptionnellement tey jii ci vendredi bi, bureau Assemblée nationale convoqué réunion lundi pour adoption loi de finances. Mode fast track la ñu ne. Madiambal Diagne moom moo xam ne kon fast track plus que nécessaire pour mettre de l'ordre dans le budget 2025 en clôture. Yàlla baax na. Madiambal Diagne moo ñu yóbbante loolu sa Paris. Tribune yéenekaay ñëw ci lebu 400 milliards yi. En tout cas am nañ ba tey ji daal jëm ci souscription emprunt obligataire bi. Xam ngeen ne dañu yokkaloon ay jours, un signe de fébrilité sur le marché régional. Fu mu nekk lépp sax ñu lebal ñu def ñoo të. Jamono joojee nag wàllum mbëkk mi njombelaa ngi rëy ba léegi, njaw des na saw xambin. Apparemment solution yoole di président joxe woon jàllul, ndax 150 candidats à l'immigration introuvable dañoo réer. 12 faatu nañu bi gaal gi teeree sa Joal. 31 ci ay rescapé ñu ngi ci loxoy takkader yi. Fu mu nekk nii nag ñoo ngi nekk nii di xool. Elle aurait quitté le village de Diamaguène dans les îles du Saloum. Ñu ngi leen di wër nag. Le message de compassion du président Bassirou Diomaye Faye aux familles endeuillées. Ñu nuyu bu baax njiitu réew bu Gambie, ndax xam ngeen ne matinal lay seetaan, Adama Barrow. Président bu Gambie.
Loolu même sa première.
Voilà.
Son épouse. Madame la première dame.
Première dame.
Oui, ñoom moom nee nañ moom dañoo bëgg matinal.
Son excellence.
Oui, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Président Adama Barrow.
Oui, Adama Barrow.
And the first lady. Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Di leen jox seen Bien sûr.
Bientôt les élections ca Gambie. Ah.
Mais matinal.
Matinal bi nekkate waa Gambie, les mboka matinal suñu dose bi la ñuy consommer.
Waa ñun dañuy dem Gambie wala duñ dem?
Si foofu noonu.
Waaw.
Ah, man de, man bu ñu ma affecté woon Gambie, man ma jóge sax si coow nii. Est-ce que duñ ñu affecté Gambie?
Dem Gambie nag jot na nag.
Non nag, Sénégal daf ñuy namm. Xam nga ne ñun mënuñoo ñàkk ci réew mi. Sénégal daf ñuy namm, mais itam Gambie itam bëgg nañ gis. Ah non, foofa na ca Gambie, Mame Mbaye Ndiaye ca Gambie, Mantoula Thioubou ca Gambie.
Fabrice Nguema.
Fabrice Nguema ca Gambie. Te Gambie wàcc ba. Yàlla baax na. Tribune yéene kaay. Mi ngi nii dafa digg ci entre intronisation, pose de la première pierre de la mosquée, le khalife des Khadres du Sénégal, Cheikh Bou Sidi Makhtar Kounta perpétue la tradition à Ziguinchor. Ñu leen di nuyu baax.
Kenn Moom way juróom bu góor moo demoon ca guerre ba ba ñuy yóbbu doomu sëriñ si.
Waaw, ndeysaan.
Moom Sidi Mokhtar Kounta moom moo demoon ca guerre.
Moo demoon.
Ñu koy nuyu baax. Bu maajo nit ku nitu Yàlla bu mag nag.
Ñu nuyu waa ndànk.
Aset naa la doon liggéeyee moom.
Moom mi
fa la liggéey ba retraité fa.
Très bien.
Waaye dara ñoru ko lu dul Yàlla ak yonent bi.
Kase.
Ak li nga xam ne moom mooy alxuraan.
Loolu moo ko ñor.
Waaw, yal na ko Yàlla taxaw, di ko nuyu bu baax, di nuyu Xalifa Kunta également, di porte parole am.
Ñu leen di nuyu
di nuyu Ablaye Mbaye di doom ca kër ga moom it.
Moom it doom la ca kër ga. Tribune yéene kaay. Daal di ñëw ci taxe jugée insoutenable. Jaaykatu téléphone yii ñu ngay dànqaaf, nee nañ soo moytuwul ñii dinañ bàyyi métier mi njaayum téléphone bi, ñii dinañ tëj seen i boutique wala ñu wàññi seen personnel, parce que mënatul ne taxe yi ñu leen tegal nii daanaka jëli téléphone sa biti réew andi ko, loolu moom mooy jënde 10 jaayee 5, te loolu mënta wéy. Portable day yokk ci réew mi wala rek ñu mujjee faf sax bàyyi uti ji leneen. Yéenekaay bi daal na ci dikk bu baax. Mansour Faye remet 1200 tables bancs qui incarne la dignité des enfants et sa vision foofee sa diwaanu Ndar. En tout cas def na ci ay jéego. Ñu jàll ci monseigneur André Guèye ma nga xam ne daanaka jàngu bi ci feetu Noël bi, ñoom ñëpp ci boppam ñaan gi benn la.
Ñaan jàmm sax ci Sénégal, waaye réconciliation ci xol yi. Waa jàngu bi en tout cas ñaan boobee la ñu def ci li nga xam ne moom mooy Noël bi. Très bien. Kanté, dinaa jox message bi léegi Mamadou Fofana. Voilà, tailleur Cheikh Ahmed Tidiane ñaan la. Donc dina fi jaar ci kanam. Walf Quotidien.
Jërëjëf.
Diomaye, Pastef.
Dañoo bëgg a so ñëwaat.
Xam naa daf laa bëgg a sañsel.
Ah déedéet waay.
Waaw, ah kon man si laa bokk, toi et Fofana. Très bien.
Ah jërëjëf waay.
Ah loolu da day neex.
Ndeysaan.
Walf Quotidien.
Waaw.
Diomaye, Pastef, la déchirure s'aggrave. Ndax nee na ñaar ñii, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, nekkatul actualité. Ku ko bëgg a gëm nag, ça n'engage que toi. Waaye nag Walf Quotidien nee na diggante ñaar ñii la déchirure s'aggrave. Ndax nag grosse colère de Pastef après l'érection du siège de la coalition présidentielle. Ñoom daal xëy nañ rek gis siège bu taxaw, photo président Diomaye bi taxaw. Est-ce que desul beneen photo sax? Parce que benn photo bi rek moo génneeku.
Waaw, te leneen la ca topp moom mooy te dama la koy yeggee.
Moo di.
Moom c'est cellule Diomaye président gi moom dina mel ni mbàccum gerte ci réew.
Sérieux?
Baax na, bañ dem ba ci kanam.
Sérieux?
Baax na.
Waa léegi les astuces du couple Diomaye Mimi, lii la ñu gis fu mu nekk nag. Ñëpp xam nañ ne Diomaye mooy Mimi, Mimi mooy Diomaye. Moussa Diaw, enseignant la en sciences politiques, nee na Diomaye s'affranchit de l'hégémonie de Pastef et de son président. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk. Le Quotidien nee na tournée bu président Diomaye sa Casamance, Diomaye en soldat équipé pour la paix. En tout cas lu saxal jàmm sa diwaanu Casamance, moom président Diomaye ba mu fa demee daal, en tout cas dox na sa tànk yu am solo, fatt na fépp pour képp ku nga xam ne da lay wóor na yëngal Casamance moo la taxoon a jóg. Kii nga xam ne moom mooy président Diomaye dem na fa, fatt na fépp nag. Drame à l'immigration irrégulière.
Fatt na ba fatt fu gaa ba fa gaa yi comprendre.
Ñëpp yaakaar bi ngeen amoon yëpp nag ci Casamance googu, moom daal Diomaye fatt na fépp, fatt na ba fatt fi ngeen yaakaar woon ne fatt na ko. Fu mu nekk moom Casamance moom jàmm rek.
Xaayar ku dégg si.
Xaayaan ku dégg si jàmm jaa nga Casamance fu mu ne. En tout cas wax nga dëgg nag, xaayaan ku dégg séeréer te Diomaye séeréer la, bokk la séeréer.
Waaw, fagalu.
Musique naa noonu.
Naa fi koy.
Gaal gu suux sa waaxi du suux sax, mën nañ wax ne gaal gi dafa wër ndaalu si géej gi ba sonn teeri jee ca waaxi Joal. 37 repêché nañ leen, 200 ñoo xam ne ñoo nekkoon sa biir, dañu bëggoon mbëkki. Yéenekaay bi daal na ci dikk. L'évidence yéenekaay nee na seytaan dugg na fu ne, dugg na ba dugg ci gàmm bu mbëlëxi. Mi ngi nii, division moo ci am. Xalif ba El Hadji Mabour Dia dafa jàpp le 10 janvier. Aliou Dia daal di bañ, di wax ne wax fa dëgg neex Yàlla, wax fa mbiri nag ak xàjjale lay niru. Mi ngi nii, dugg na fu ne seytaane. L'archevêque bu Dakar nee na seytaane googu nag ñun ñoo ko mën a xeex, te xeex bi lépp ñëpp la war a doon. Nanu xeex ngir saxal jàmm ci réew mi, xeex ngir nag réconciliation ci xol yi. Enquête yéen kaay nee na xeex boobee bokk na ci jàngoro ji de la fièvre de la vallée du Rift, ndax am na ci ay faay. Looloo sabab réew yi dendandooy daje sa Tëngéej, tubaab jalaaw, ngir xool nees mën a def xàccandoo dóorandoo ngir mën a xeex li nga xam ne moom mooy jàngoro joojee. L'informé, message de Noël, monseigneur André Guèye dikkaat na, dénonce la cruauté, la violence de la violence numérique. Ndax monseigneur nee na jumtukaayu xarale yi, réseaux sociaux yi, fitna gi ci am, violence gi ci am ak yenn chantage yi ci am, lii du suñu jikko. À la violence physique et verbale se joint la violence numérique cruelle. Da ngay gis ku jàpp nit ci réseaux sociaux yi, yàq ko, yàq yàq ba kooku bu nooyee bopp day dem xaru ji. Pour ñi ko antanul. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk si monseigneur ak nag ñaax gi nga xam ne daal dina ko ci def. Mi ngi nii, soxna Aïda Diallo ci l'Observateur daal dinay dikk moom ci boppam. Soxna Aïda Diallo ak waxtaan bi mu sekk ak l'Observateur, dikkaat na ci ay axe priorité am ci mission moom, engagement am ci wàllu politique ak nag digganteem ak Serigne Cheikh Béthio. Moom daal dina ci dikk bu baax baax. Les Échos, lii moom Mamadou Fofana dina si ñëwaat. Le mari, ses deux parents et son ami déféré, muy génn ak àdduna Binta Gueye ci kër Mbay Fall. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Source A dafa ñëw ci 12 morts ci naufrage benn gaal bu nga xam ne 200 ci ay candidats ñoo nekkoon ci biir, dañu bëggoon bëkki. Abdoulaye Seydou Sow ci Source A daal dinay dikk, am na confiance ci sunu jongante bi nga xam ne moo war a dox sunu diggante ak RDC. Loolu moom mooy samedi. En tout cas deuxième victoire la gis moom Abdoulaye Seydou Sow. Le Point Actu nee na diggante Sonko ak ki nga xam ne moom mooy Diomaye, kan mooy njëkk a wan ginnaaw moroomam? Mi ngi nii, Diomaye ndax dina jël ay responsabilités am, tekki ndombal tànk Ousmane Sonko en tant que premier ministre.
Ndax Sonko dina jël ay responsabilité dàq ki nga xam ne moom mooy Diomaye ci parti bi ndax yenn pratique fractionniste? Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax. Jamono joojee nag ci Vox Populi, Khadija Mahécor nee na it's high time to make choice. Ñoom ñi nga xam ne ñooy leader yi ci parti Pastef, lieutenant yi, jot na ku nekk nag tànn wax fa nga féete. It's high time to make choice, Khadija Mahécor moo ko wax.
Ah déet.
Tànn nag dafa jot.
Féete ga kay leer na.
Ah mais ñii dañu war a sawar. Da ngay génn ne man Sonko la àndal wala nga ne man Diomaye la àndal.
Ba ñu footballee ay Mbodj kay, la ca topp moom yëf ya leer na moom.
Ah mais nag.
5 millions 300 ak ay avantage.
Dafa metti nag. DG yi ma gis nga xam ne ku si nekk ay ngay guujal say lex.
Ak ay bori banque.
Ah, def prêt bancaire.
Madame de moo lay njëkk a tàppaas 3 heures du matin.
Maa la ko wax. Ne la bés boo delluwaatee ci opposition. Yéen seen jabar yi DG yi, yéen ñi takk jabar yi bees. Madame moo lay njëkk fëgg 3 heures ne la tap tap tap, nga nekk deer.
Der booboo ci.
Da ngay dellu opposition wala da ngay reste pouvoir? Nga ne ko maa ngi ci nguur gi. Mu ñàkk suma non signature ak salaire bu diis. Yëpp daan am 200 000 wala 300 000. Nga jékki-jékki di laal 2 millions, 3 millions ak ay privilèges. Nga ne danga ko fay bàyyi jël ci opposition bi. Non, Sénégal non, ñi xatraayu dina bari. Ñii xatraayu dana bari. Déception dana am.
Non, opposition.
Déception dana am.
Opposition kay, yàlla ci Yàlla musal.
Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Da ngay wax ka nga doon yónni.
Mooy yow.
Boo nee boo fi taxu soo sax mu daw.
Waaw.
Booy wax bu ne la puusal damay wax.
Léegi kenn xamatul lan la, c'est mélangé. Révélation. Fan.e ki nag moom sunu xarit la, waa Tës.
Ndeysaan.
Menace sur les emplois, la mairesse annonce la fin de tous les contrats de prestation. Ah lii Waaw, day liggéey.
C'est dommage, oui. C'est pour des raisons économiques.
Ah mais c'est normal. Réew mi dafa metti.
Ñi jaay ñu bay joxe ay.
Dëkk bee Comme dara doxul kay, wax fa dëgg neex Yàlla.
kii ak yooyu ay ñoom.
Il faut ñu jooyanti.
ay ñoom Patente ak yooyu kay.
Il faut ñu jooyanti. Dernier emprunt obligataire, Dakar Actu fa la ñëw en relief, ñëw ci message de paix bi nga xam ne daanaka jàngu bi moom la lancé. Di leen fàttali ne ëllëg mooy sunu jongante bi war a dox ak RDC. Ana Odia mu ngoog, ñuy ñaan ndam rek, ndam rek. Jamono joojee ñoo ngi ci réseaux sociaux yi, ku si nekk ak na nga koy doxale mbëggeel gi ci réseaux sociaux yi, daanaka lépp ci rayon X la ñu koy xoole. La gën a fës ci xibaar yi moo di jàngu.